Ayca, ñu ñëw ci Ngoné bàyyi sax, dinañ ñëwaat. Débat bi neex na lool. Ñu ñëwaat ci Ngoné Nafi Ngom Keïta.
Nafi Ngom Keïta, xam naa ni yow moom di ci am.
Voilà.
Day bàyyi lu ñu wax ngeen.
Moom am na woy of nag bu neex mu am sax.
Mais bu wér, c'est-à-dire dafa toog of nag di bàyyee xel dossier
Ngoné doo may woy.
Bañ na ko.
On parle de
Dama ko may.
Boole ko sévère.
Du ma ko
37 dossiers, apparemment ëpp na ko.
Mu ne.
Ya fa nekk ca OFNAC.
Ayca, oui.
Non, 73.
Ëpp na loolu, ëpp na li nga wax.
Jamono bi.
Waaw.
73.
73.
Dañ ma ko waxee.
Ngoné, profilu Nafi Ngom Keïta.
Nafi Ngom dafa subir abus de pouvoir. Loolu di feeñ di feeñ ba Cour suprême, ndax bu mu sentir dafa subir abus de pouvoir, dafa dem Cour suprême. Ñu débouté waat ko, ne ko benn abus de pouvoir amul. Te li ko fa jëlee nag, wax dëgg Yàlla, foog naa ne ñëpp ñu ngi koy fàttaliku ba léegi. Bu fekkoon ne dañoo bëggoon jubal rek wala leeral lu jëm ci askan wi, Nafi du fa jógee. Waaye li ko fa jógee ak ki ñu fa teg, xam nañu lan moo tax ñu teg ko fa. Li nekkoon ci dossier ay OFNAC mooy li ma leen waxoon keroog te bàyyiwuloon ci xel. Li tax njiit lu bees li santaane ngir rapport yi nga xam ne am na ñu fësal ko pour askan ci mën ci jël, c'est pour prendre les devants. Ndax tey képp kuñ publier sa rapport, bés bi la yoon woowee wala ñu ne la kay rendre compte, kenn du taxaw di yërëm wala ngay wax, ndax di nga xam ne kat kii rapport bi ñu publier lii ak lii la ci def. Il faut ñuy leeral parce que nit ñi xamuñu. Te nag nañ bu ñu ni ñu koy defee noonu dafa war a leer ba ñi nga xam ne seen jàng sorewul. Parce que képp koo xam ne dénk nañ la alalu askan bi ak liñ ci def yépp ak liñ ci def, rapport Cour des comptes exeegul, nit ñi commencé tiit. Xoolal ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ci lan? Fraude fiscale, délinquance financière. Président moom moo ko njëkk a wax ci li nga xam ne moom mooy première sortie yi nga xam ne def na ko. Te loolu dafay nasaxal li nga xam moom mooy économie Sénégal. Ñaata nit ñoo fi war a fay impôt, fayuñu impôt? Ñaata nit ñoo joxe ay chèque sans provision? Ñu toog di leen seetaan. Donc Nafi Ngom Keïta bu ñëwaatee, wax dëgg Yàlla, foog naa ñëpp dañ ciy am mbégte.
Xam naa ñu yoroon dossier ci moom ba mu fa nekkee moom, xam naa dootuñ nelaw moom.
Am ci contentement. Xam nga lu tax? Fu ñuy nelawatee? Nelaw jeex na. Yow li nga dajee ñëpp ñu jëm Gambie, yow ji nga Gambie, ji nga affaire de sëriñ ak ñooñu, bu ñu mënoon wala ñu mun nga bañ a dugg kaso, defal ko seen bopp.
Wala duñu wàcc.
Defal ko seen bopp. Amul ku fi gënoon ñeme sëriñ ñi fi nekkoon. Amul ku fi gën a mën a jël ay weexa di leen ko jox. Tuur nañu ndox, tuur nañu glace, gas nañu, suul nañu, teewu ne dem nañu. Kon xam nga ne loolu taxul dëkk jëmale kanam. Yaa ngi li nga fi wax lu bari ci jëmale réew mi kanam. Gis nga Ousmane Sonko, comme ni ñu koy waxee, lu ci bari loo xam dafay jëmale Sénégal kanam, jëmale waale Afrique kanam, daf ko yàgg toog di ko wax ci ay conférence de presse, ci ay point de presse. Bàyyiwuñ ci xel. Xam lu ñu doon gis ci tooñ yi ñu ko doon tooñ, bu waxee yenn wax, loolu la ñuy jël daal di koy peindre comme kenn koo xam nitu fitna la. Waaye lépp loo xam dafay jëmale Sénégal kanam, yàgg nañ ko wax. Donc tey espoir la ñëpp a am, mooy ñëpp laa ñëpp ñu am obligation xool yu jëmale Sénégal kanam, ñu ànd ci ak moom, wax ko ko wala yónnee ko ko. Moo xam journaliste nga, yaa ngi wax léegi journal boo xam dafa wane li FMI wax, xaw ma fan lu mu wax ci artu Sénégal. Ñoom gis nga gémmiñ bu Yàlla xar da ciy def lu mu lekk. Bu fekkoon ci ñoom la ñu yaakaar pour Sénégal développé wala pour ñi fi nekk jóge fi, kon du ñu egsi fi ñu egsi tey.
Déedéet.
Yàlla moo ñu jàppale, xam ne li fi nekkoon arrangé wul askan bi, mu yërëm ñu, jël leen, bale leen ba ñu set, andi fi ñeneen ñoo xam ne am nañu projet bu ñu jaay, ñu ànd ci ak ñoom, gëm leen, te ñu ngi koy commencé doxal. Donc loolu la ñuy xaar ci ñoom. Nafi Ngom nag bu ñëwee, ñëw na fa mu war a ñëw, ndax dafa toogoon di def liggéey bu am solo, di am yoo xam ne mi ngi koy waaju woon, ñu ne ko kaat li ngay wane nii neexuñu, parce que ñi ko def ñun la ñu àndal.
Arrêté. Da ngaa jàpp ni
wala suñu ay doom lañu. Wala ci yenn ñi bu feeñee ñëw laalaale ñu. Ñu ne ko da ngay puus keneen ñëw. Fi toogoon yaa ngi koy laaj sànq.
Léegi Ngoné Waaw.
Xaaral, da nga ko laaj ne ko Serigne Bassirou Gueye mi fi teg ndax liggéey na.
Fa laa bëgg ñëw.
Ana lu mu publier, ana lu mu one loo xam ne di nga ne kii l'ancien procureur de la République ma fa toogoon def point de presse am fit di wax, tey moo ko génne ne lii laa liggéey ci OFNAC.
Nee na délai weer lañ ko jox, te nee na dina ko matale balaa weer wi jot, dana génne
Ma ne matale def, ñàkk matale def, il n'a pas le choix, daf ko war a def parce que dafay dem ay instructions. Tey yow, tey boo ma nee demal uti lii, dama ko dem uti par force. Li waa Gambie di wax by force, loolu by force la, daf koy def, muy moom, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que loolu lañ ko fi tegee pour mu liggéey ko. Boobu ak léegi amul leen loo def pour liggéey.
Wallaahi.
Boobu ak léegi amul benn rapport boo xam ne fësal nga ko, wane nga ko.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi.
Toog naan am naa délai un mois dama koy def, da koy def par force. Sañu ta bañ, ku sañu ta bañ sañ a nangu.
Ci loo xam ne ci loo xam ne sax daanaka pare na tege.
Donc nag ñi sàcc Merci beaucoup. Donc ñi sàccoon te toog tey wuti sëriñ ak tey wut mbokk, Ousmane Sonko sama mbokk, Ousmane Sonko bu cousin bu wala ku mu bokkoon ndey ak baay bu nekkoon ci nguur gi sàcc, da koy fësal. Donc mbokk bu sa rek, cousinage ak doomu bàjjen ak doomu nijaay amul sens. Ku sàccoon na ma leen ko président Diomaye waxee woon, bu dee am nga ngoru delloo ko. Comme ñu commencé boole seen bopp, nga dem delloo ko. Bu fekkee ne dangaa ñëg wala ngay jaay ne ba tey am na foo mën a wéeru wala am na ku la mën a téye te kenn mën laa téye, bu kenn dem toog ci benn sëriñ dafa jooy na dañ maa bëgg tëj.
Am na ñu ne
Bu kenn dem ci bàjjenu kenn naan kan sa doom lii ak lii.
Am na ñu tàmbali nag.
Fii ñi fi nekk dañoo woote rupture.
Am na ñu tàmbale nag.
Am na ñu tàmbali, wax naa leen koy, am na ku boole boppam.
Bu kenn jaar ci Fadilu it.
Léegi biñ koy wàccee ci yoon bi mu newoon, bu ñëwee day continuer. Ah, biñ koy wàccee ci yoon bi mu newoon, piste yi mu nekkoon, bu ñëwee da koy continuer.
Ma ne dina ko continuer, dina ko continuer.
Parce que piste yooyu dafa jëmoon ci Tur ba, waaw.
Pa Ousmane. Gis nga ci lii ñu nekk nii, kenn waru ci am xarit, kenn waru ci am mbokk, kenn waru ci am jegeñaar, kenn waru ci nekk di yërëmaate. Xam nga lan moo tax dañu fee nekkoon foog ne mbir mi du jeex ilaa yow mi diin. Nekk fi di def lu leen neex, mu jëm ci wàllum terrain, mu jëm ci wàllum oto, mu jëm ci wàllum financement, mu jëm ci wàllum jël xaalis boo moomul di ko maye, jël xaalis boo xam dañ la ko dénk di ko pasar pasaree. Léegi loolu yëpp dañoo war a rendre compte. Kenn waxu leen dañ lay jàpp tëj la, déedéet. Ñi nga xam dañoo yoroon alalu askan bi di ci jubal, di ci def fañ ko war a dugal, ñooñu buñ la oowee nga ne lii lañ ma joxoon, lii ak lii laa ci def, butéel ndox bi laa jënd, téléphone bi laa jënd, affaire baa ngi nii. Kooku dañ lay téye.
Déedéet, te bu ñu amee mérite sax ñu bàyyiwaat leen ci seeni poste, bàyyiwaat leen ñu liggéey.
Parce que ñi ñëw Xool ñi mën a jëmale askan wi kanam.
xam ni seeni loxo set na.
Waaye léegi Nabou, ma laaj la, ñi nga xam dañ leen a joxoon xaalis, wala ñu jël fekk terrain jàmbur boo xam ne nit da koo am ba dee bàyyi ko njabootam, nga ñëw dagg loolu lépp yar sa njaboot téye, jox sa jabar, jox sa gel, jox sa maamu gel, daal di toog.
Moom nit.
Léegi terrain boobu yow doo ko rendre compte?
Bu baax.
Milliards yi ñu la joxoon ne la lii ceeb nga ci war a jënd, wala diw nga ci war a jënd, wala masque nga ci war a jënd, nga jël ko tabax ci sa kër, wala nga ca booru géej ga tabax ko si. Léegi loolu doo rendre compte? Kon bu fi kenn nekk di yërëm kenn wala kenn di wut intervention, soxlawuñu loolu.
Ah waaw, bu kenn jaar ci Fadilu.
Bu kenn jaar ci Fadilu, bu kenn naan Fadilu xàmmee naa la, sa yaay sama bàjjan la woon, déedéet. Ay Sonko ñoo bokk sant wala suñu ñaari papa yi ñoo bokkoon ko. Non, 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 non. Képp koo xam ne sàcc nga xaalis askan bi.
Ak ñi naan Jomaay bi ñu ko téyee pourtant seeti woon naa ko.
Seetiwuñ ko, seetiwuñ ko, yónneewuñ ko. Ñi Jomaay ak Sonko defal.
Kii la ñu war a jox of nag ba.
Buñ ma joxee off nag nga xam ne lépp dëgg la.
Tucc tuccal.
Li Ousmane Sonko subir, li Jomaay subir fii ci askanu Sénégal, keneen ki ko tegoon gàddaay nga génn wala nga faatu nga dee. Tey seen ay pexe bu fekkoon dafa antu, tey duñu fi toog ba ñii tey di jox. Xalaatuñu woon lii. Li ñuy wax, ku xalaatul dee lu la neex defal, waaye ku xalaatul ne Bassirou Diomaye moo falu def pa premier ministre Ousmane Sonko, lu la neex defal. Nañu rendre compte mu jeex. Kenn xuloowul, kenn xeexul, kenn mais dañu war a rendre compte na bu
Voilà, ba pare bu fekkee xaalis bi sax, wax dëgg Yàlla, li nga lubal jot a dem, ñu jëlaat ko delloo ko askan wi. Am na fu nga xamante ne foofu la xaj.
Foofu lay daanee.
Waaw, loolu lu am solo la.
Mooy li nga luubal. Parce que li ñuy wax ci ay prête-nom, parce que tamit dañoo nekk ay kii, ay kayit, ay bandits au cerveau. Dañoo am Cerveau.
Waxal kayit.
Cerveau.
Yaa ngi wax kayit.
Ay kayit lañu.
Gang.
Lu ñu gang, chef de gang lañu, parce que comme cartel, gis nga, comme cartel mexicain yooyu noonu la ñu mel.
Oui.
Parce que dañ ciy gis ñenn ñoo xam ñoo daan ànd, moo ñu daan dem ci restaurant yi foofu di reer. Bu ñu amee benn diilu terrain, day dem jëli kenn fii, kenn dem jëli kenn fekk xam nañ bu baax, ñi ngi seetaan, xam na li may wax. Dem jéem a xool nu ñu séddoo ak nu ñu ciy amee quota. Léegi ñooñu dañ koy bokk. Ci séddoo yooyu ngay wax, di nga gis kenn koo xam ne sax day jël ku nekk ci koñ, comme suñu koñ ca Colobane, am na ku fay sabax benn R plus xaw ma ñaata, jox ko koo xam ne doo mës a xalaat ne ci gouvernement lay dégg.
Borom 13 yeeg 14.
Merci beaucoup. Lanceur d'alerte boobu ñuy wax, man moom dama ci bokk.
Ma ne ma dolli ci lu tuuti.
Loolu.
Gis nga ci li nga wax nii, Ngoné Saliou ak Pape Assane ak Nabou Cor.
Doy nañu doole jarul ree ñii. Tey ngeen dee de.
Maa ngi nuyu Junior ak kilifa gi. Gis nga, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, du ma ci sax sori, damay wax ni rek ni am na préoccupation yoo xam dafa jëm ci wàllu bonne gouvernance ak lawoon lu ci am ak yooyu.
Oui.
Ci kàttanu Yàlla, sans limite. Ah waaw, lu bëri ca la cay leer dana jaare fii. Foofu laa ci yem.
Xam nga lu ma ci bëggoon daaneel.
Ngoné.
Inch'Allah.
Cas sur cas sur cas sur cas.
Waaw, ak yeneen i bagages.
Li ne ci cas Li ne ci cas dafa bari.
Soobee Yàlla. Ouais.
Pour wax leen, gis nga, ñu nekkuñu fi ji nga taxawaay bi ñu fi amoon, bi fi ñeneen ñi nekkee woon. Sans limite taxawaay boobu lañ ciy am.
Ba tey moom la ñuy
Defuñu leen pour xaar leen ci gouvernement, parce que bu fekkee da ngaa nekk citoyen, lépp lu soxal sa réew da nga cay taxaw. Boolewuñu pour xaar leen, nekkuñu ay lanceur d'alerte pour xaar leen.
Déedéet.
Waaye lépp loo xam ne bu ñu ko andee fii mu leer, di nga ku sàcc bañ xam sax ku sàcc, wala nga xam ku sàcc jox ku sàcc. Boo ñëwee fii ndànk ci du sa wax ñu ko, ñun ñu wax ki sàcc.
Maa la ko wax.
Mais yow boo xamee, yow boo ne xamee sàcc sax ne partout toog toog ak sàcc Yow sàcc nga.
Sàcc nga.
Dañ lay jëli.
Yaa daaka sàcc sàcc
Mais seen 4x4 yi ñu yor nag ak oto yi nga xam dañ koo jënd, ak ñenn ñoo xam ne ay tool lañ ci dem defi uti ay nag ak ay Dañ ko génne.
Mais fan yi nag ñu ngi jaay.
Waaw.
Ñenn ñaa ngi jaay.
Ah, ñu ngi jaay.
Bradé di wanteer, ñenn ñaa ngi wanteer.
Képp ku ci jënd ka nga jënd dañ ko war a nangu.
Maa am ñoo xam ne tool def ci ay ranch, ay ak yi ak yooyu
Ma ne.
Merci beaucoup, ak i oto.
noonu.
Xam nga soo mënoon wax
Ñu ngi leen di nuyu.
Mur yi, mur yi.
Waaw.
Mur yi.
Su mënoon wax am na yoo xam boo ko mënoon wax dëgg.
mur yi Mur yi ñu réfectionné fan yi ak bu yàggul ak at bi ci ginnaaw ak mur yi.
Nañ ko bàyyi xel.
Am na si ñenn
Pa Ousmane daa yaru rek waaye xam na ci lu bari.
Ci blanchiment yooyu Am na ñoo xam ne dañ koo joxe pour ñu ubbi leen ay presse jënd ci ay caméra.
Wallaay Cissé.
Aliou Sow sa xarit lanceur d'alerte la.
Kan?
Aliou Sow.
Aliou Sow man.
Ak keneen ki.
Aliou Sow man.
Keneen ki toog nii, non.
Déedéet.
Aliou Sow.
Yow da nga mën a yàq jotaay.
Ak keneen ki toog Tam Ki ngay xulool
Sa sañ sa rafet na trop, mais yaa yàq sa jotaay.
Abbas.
rek. Keneen ki ngay xulool, pas Abbas.
Aliou Sow, Aliou Sow.
Keneen ki.
Keneen kan?
Ki nga son.
Doo ko xam, xamal nga doo xam tuuti.
Thierno.
Suñu xarit la.
Dama ko ñaan invitation, ñaan ko invitation ba sonn, moom ak Aliou Sow, waaye xam naa ne dañoo yaakaar ni man ruubekat laa.
Non, mu ci histoire secrète.
Te jour bu ñuy ñëw mameek ngoone dama leen di bàyyi ñu noppal.
Ma ne télé rek, rajo rek, caméra yeeg yi ñu ci jënd yëpp nañ ko génne.
Du dëgg.
Nañu audit de.
Waaw, ñiy jaay ak ñiy jënd.
Fu ne lañ koy dugal, fu ne. Jaay boutique, jaay daal la, xoolal daal la, boutique, lépp.
Nga ni télé ak caméra.
Non, parce que bu fekkee na yow tamit nañ wax dëgg, parfois nga gis benn xale bu jigéen bu mel ni man ma damaa yor. Ubbil la ko benn boutique boo xam ne nekk fay dugg. Xaalis ba fa mu jóge.
Ah.
Dem Dubaay, ñëwaat fii, jënd ay marchandises andi ko. Loolu lépp nañ ko saytu.
Dubaay.
Nañu lancé alerte yi.
Wax nga dëgg, Dubaay xewoon na fi.
Oto yeeg caméra yeeg.
Xool ñaata yoon la ñu jënd.
Léegi oto Léegi
Traçabilité day am. Ñaata yoon lañ jënd billet d'avion, ñaata yoon lañ génn duggaat ci ñoo xamante ne mënuñu woon jënd suukar.
Ak borom tool Ak borom tool yi.
Eh, bëri nañ ci de.
Borom tool yi.
Petite Côte bi duñ ko ci boole.
Waaw, lu mat a bàyyi xel.
Petite Côte bi duñ ko ci boole.
Bala may fàtte, sama benn kilifa Baye Abdou Aziz Ba la nu kaa wax, maa ngi kaa ziar.
Ñu koy nuyu.
Daf ma bàyyil bataaxal ne ma mais le littoral la. Ousmane dane woon bu ñu jëlee nguur gi, daf ma ko wax ne ma naa ko fàttali.
Parce que dafa wàccoon.
Littoral bi.
Waaw.
Dafa demoon dem.
Waaw, demoon na fa. Dem di def footing.
Lu mat a lijjanti la.
Waay.
Li mais yow Ndakaaru amatul air.